Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, fi ngeen mënta nekk si biir réew bi ak si biti réew bi. Man seen frère Mor Talla Gueye, ñu gën ma xam si Nit Doff. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen féliciter yéen ñëpp, di kontaan ci seen taxawaay. Cette jeunesse, cette génération, diaspora bi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen féliciter, di leen ndokkale bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla, ku ne si yéen def na wareefam. C'était pas du tout évident, parce que système bi fi nekkoon ancré depuis 70 ans, ngeen ñëw déjjati ko par la force de votre conviction et de vos arguments ak lépp lu ngeen enduré. Def ngeen ko, vous l'avez fait. Ndam li seen ndam la. Mais dañuy jaajëfal aussi suñu waajur yi nga xamante si nii cette fois-ci def nañ confiance à la jeunesse, jàppale leen ci seen choix, ñëw dooleel leen. Cette majorité silencieuse bi nga xam ni ñoom jéem nañoo nax majorité bi tout le temps, di marginaliser ak di diaboliser jeunes yi tout le temps, se disant que ni majorité silencieuse bi ay mag lan, dinañ leen nax. Merci à cette majorité silencieuse d'avoir accompagné le choix des jeunes qui est président Ousmane Sonko et qui est aujourd'hui notre président Bassirou Diomaye Faye. Mooy wax nag, gars yi, ndam li neex na, jubilé leen. Ñun ñëpp nañu jubilé, nañ jël suñu temps jubilé ba suñu xol yi giif, ñu xam ne jubilé nañ, parce que on a trop enduré pour am ndam li nii. Donc dañu war a jubilé. Bu kenn teg kenn pression, bu kenn jéem a téye kenn, nañu bàyyi ñu génne lu nekk suñu xol, parce que on a perdu beaucoup de vies humaines, des gens en prison, des familles déchirées. Kenn mënul wax, kenn mënul xayma li ñu enduré lépp. Kon nag nañu bàyyi nit ñi ñu génne lu nekk seen xol, ñu jubilé, ñu savourer seen victoire, parce que c'est une victoire bien méritée. Maintenant nag, il faut avoir le triomphe modeste. Su la Yàlla jàppalee, après foofu la jaayante bi di commencer. Jaayante bi nu muy commencer mooy, bien vrai que y a eu beaucoup de déchirement ci suñu biir askan. Fi may njëkk attirer suñu attention mooy ci suñu wàllu diine. Bu ñu fàtte mukk que ni am nañu des gens yu nekkoon dans l'ombre, ay nitu diine, ay nitu daara, di ñaan, di wàccee kaamil, yor seen kurus, di ñaan pour ñun. Bugguñu woon feeñ, kenn xamu leen. Bien vrai que am na aussi d'autres yoo xamante si ni ils ont voulu yeewaat ñu ci système bi. Am na sax ñu joxe ay consignes de vote. Loolu lépp am na, mais dans tout ça, au final, Yàlla may nañu ndam. Donc la réaction bi ci topp war a topp mooy humilité, humilité, parce que nañu xalaat ne ci biir rang yi, ñi doon xeex ak ñi dee ak ñi tëdd ci kaso yi, am na soo xam ne amuñu lul seen ngëm-ngëm. Seen ngëm-ngëm kese lañ am, même suñu amee ay frustration. Te ay jàmbaar lañ, parce que ñu bëri si ñoom ak man ak ñoom dañoo transcender suñu yenn ngëm-ngëm yi, dañ ko transcender ndax l'intérêt général du pays, ñu faire la part des choses. Mais suñu paree ci loolu, dañuy delluwaat suñu ngëm-ngëm. Amuñu lu gën a fort suñu ngëm-ngëm yi. May ñaan lillahi wa rasul, ku ci jële kàddu nga rafetal ko. Même ñi nga xam ne dañoo juumoon, peut-être que ne lii dina leen servir de leçon, ñu xoolaat seen toogaay te seen ak seen doxalin. La prochaine fois ñu gën a nekk du côté du peuple. Ñun ñoo leen war a jëlee si waat, waruñu leen piétiner, wala ñu piétiner suñu ngëm-ngëm, wala ñu piétiner suñuy yenn ci suñu ay religieux. Am na ci ñu juuma, am na ci ñoo xam ne ni ñu doxalee, histoire retiendra. Mais c'est pas pour autant dañ leen war a xarab, kokkali leen, wala wane que ni lii, wala wane que ni laa. Loolu bu ñu ko defee, dañuy ñàkk lépp, ndax loolu lu rëy la si ñun. C'est une chance ñu am ko nag. Bu ñu xoolee ñoom Maam Abdou ak doomu Maam Abdou yi, ñoom Sëriñ Rafa yi, xool ñoom Sëriñ Abdoulaye Niass, ñoom Sëriñ, maa ngi fàtte tur bi. Bu ñu xoolee ci sëriñ yooyu yëpp nga xamante si ni jël nañ seen ay responsabilité, comprendre nga, maanaam di éveiller nit ñi, te pare jéemuñ ñoo yeewaat ñun ci système bu ñuy tënk. Bu ñu xoolee ci sëriñ yooyu rek, dinañ xam que ni la fi maam yi bàyyi woon mi ngi fi toujours. C'est à nous nag, xam nga, d'encourager les gens, même ñi juumoon, c'est à nous de les encourager ñu tegu ci yoon boobu noonu, parce que ñun aussi on a été courageux. Nanguwuto ñu nekk ay xar ñu yeew wala nangam sangam. Te nag ñi nekk ci fo ci suñu sëriñ yi, sëriñu religieux yi, am na ci ñoo xam ne ay naafeq lañu, parce que bu fekkee que ni kër bi, kër sëriñ bi, yow lu rëy la si yow, mooy li gën a sacré si yow, doo ko jël ci chantage kenn, doo ko politiquer, doo ko jël di ci fen pour xam ci ay taalibe, pour que ñooñu mën laa jéppil diw wala ñu jàppal la diw. Ñiy def loolu ñooñooy noonu suñu kër yi. Donc nañu leen xàmmee bu baax a baax. Dañuy génn di jooy ak di ñoom. Suñu mag ñi, kenn du leen woo ci caaxaan. Suñu mag ñi, kenn du leen chantage ci caaxaan. Suñu mag ñi, boo leen di woo, da ngay sell, yor xel mu sell. Mais ces manipulateurs, nañ leen xàmmee bu baax a baax. Bu ëllëgee ñu xam kan la ñuy topp ak kan la ñuy déglu. Et vous l'avez bien fait. Mais lu ma leen di ñaan mooy Après nag ñu am humilité. Humilité mooy on va pas écraser nit ñi. Ñëpp ay Sénégalais lañ. Nañ woo ñëpp, nañ woo ñëpp. Leneen li si des, li nguur war a def dina ko def, li justice war a def dina ko def, mais ñun dañu xam ni Bassirou Diomaye Faye est le président de tous les Sénégalais. Donc ku ci jëlee ci kàddu na nga jéem a fédéré ñun ñëpp, ñu ànd, ñu xam ni sas bi nag mu ngi doog a commencer. Il faut vraiment être réaliste, il faut être ambitieux, il faut être exigeant, mais il faut être réaliste. Bu ñu nekk complexe kenn, bu ñu kenn teg pression, parce que bu leen fàtte ni am na mag ñoo xam ne amuñu sagesse, ay magu kàccoor lañu. Bu ñu sañoon dañuy échouer. Ils vont essayer dañu mettre la pression. Ñi ngi xaar ñu échouer, parce que yéene wun Sénégal loolu. Dañ naan comme ñun échoué nañ, yàlla na Bassirou échoué, bu ko defee ñu xam ni du ñun ñooy cuune yi. Donc pour réussir, ñun ñoo war a nekk nag Baye Fall yi, téye affaire bi, teel ko suñu bopp. Lañ doon waajal naan jox leen ñu ko, jox leen ñu ko, jox nañ ñu ko. Na état d'esprit yëpp nekk foofu noonu, mooy ñun ñooy ànd ci ginnaaw Bassirou Diomaye, ci ginnaaw président Ousmane Sonko, ñu nekk Baye Fallu projet bi, ñu jëm nag au travail, décomplexé secteur yëpp. Fu waay mën a dem liggéey, liggéey fa. Fu waay mën a dem respecter règles yi, nga respecté ko. Lépp loo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la, lu koy seetal, lu koy jëmbatal ay garab, luy tax na réew mi yanj, état d'esprit change, ñu xam ne Sénégalais yi vraiment ñoom ñi ngi ci dynamique boobu. Maa ngi ciy invité jeunes yëpp. Liggéey kese nag mooy tax ñu jóge fii. Bu ñu am benn pression nag, ndànk ndànk, step by step. Ñi ñu jiite wóolu nañ leen, ay borom xam-xam lañu, ay doomu baykat lañu, ay liggéeykat lañu, ay nit la ñoo xam seen ni nekkuñu ci côté yi nga xamoon d'habitude. Ce sont des gens du peuple, ce sont des gens humbles. Nañu leen accompagner. Gis nga tous ces gens qui commencent à prendre dem ci plateau télé yi, télé club ak yeneen gens yi nga xam lu ñu bëgg mooy def chantage, yaakaar ni buñ teelee wax, teel a jël yenn position, nguur dina leen neexal. Ñooñu dañuy nax seen bopp. Fii ñu toll te tollatuñ foofu fu ñuy neexale ay nit wala nga chantage ay nguur. Te lu ma leen mën a xamal, xam naa ci ñii lu ma leen président Ousmane Sonko, lu ne mën nga koo am ci ñoom, mais lu ne mën nga koo ñàkk ci ñoom bis boo leen chantage. Duñu ko ñu chantage. Donc nga nekk religieux, nga nekk artiste, nga nekk journaliste, nga am média, na nga xam que ni liggéey kese moo la koy may ak respect. Kenn mënatu fee chantage kenn. Donc ñun nag bu ñu beddi kenn. Léeg-léeg ma gis vidéo yi, gars yi naan drapeau amatul, mbër bi déedéet. Yooyu yëpp liggéey la. Ñooñu ñëpp aussi, système bu corrompu mën na corrompre ku ne. Ndegam dem na ba ci religieux, bu àggee ci milieu lutte bi, bu mu leen jaaxal. Suñu ay aada ak suñuy cosaan, lépp loo xam ne Sénégal dañ daan gis boppam, nañ ko gën a jëmbat, teg ko ci ay code. Dootul am corruption, dootuñu ko jaarale ci yuñ ko war a jaarale, mais dañ koy jaarale ci code yi ñu ko war a jaarale. Mais bu ñu xarab kenn ku ci nekk ci secteur bi nga nekk, da ngaa war a gis sa bopp ci réew mi. Maa ngi leen koy ñaan, ku ci jële ci parole, lépp loo mën a wax luy xaajale Sénégal yi, daw ko. Lu leen mën a boole rek na nga ci nekk, te xam ne ñun ñu ni neen la. Sénégalais, Bassirou Diomaye Faye, le président de tous les Sénégalais. Ñi ko voté lul, ñi ko doon saaga, ñi ko doon fii, tey mooy seen président. Ñëpp la fi nekkal, parce que ñëpp la ñuy dagg impôt, ñëpp la ñuy dagg taxe, te loolu noonu moom mooy xaalis bu muy liggéeyee. Donc maa leen di ñaan bu ñu nekkaat ci yooyu noonu, ay tudde drapeau bi, ay mbër kii, promoteur, yooyu yëpp nañ ko gas suul. Ñooñ seen secteur lañ nekk, nañ liggéey. Ña fi nekkoon, buñ bëggoon mbir yi baax, mbir yi day baax, mais ñooñu c'est des corrupteurs. Loolu moo tax ils ont réussi à corrompre beaucoup, beaucoup de gens. Mais nag am nañ nit ñoo xamante si ni yaakaaruñ lool ci ñoom, wanewuñ ko, duñ ay corrupteurs. Donc ku ci nekk sa secteur bi nga nekk, ñu accompagner la, jox la sa gëdd, mais lépp ñu teg ko ci code. Dootul nekk jox nit alal pour corrompre milieu bi mu nekk, dootul nekk genre yi demee noonu. Lépp day teg ci xel mu sell ak mérite. Donc ci loolu laay woo jeunesse bi yëpp, nañu takku, nañu takku, gëm suñu bopp, gëm suñu réew. Mën nañ ko defar. Fii ñu jaar ba jël fi système bi, buñ fa jaaree dinañ defar Sénégal mu raw ci àdduna bi. Am nañu richesse yi, on a les dirigeants qu'il faut maintenant. Yéen nag ndaw ñi laa leen di woo ci maximum de discipline et de rigueur ci ginnaaw Bassirou. On n'a pas le droit d'échouer. Bëgguma leen teg benn pression, parce que suñu nekk naan gars yi li gars yi dañu mën a nekk ci pression, te ku nekk ci pression doo def lu baax. Dama bëgg ñu ànd ak sérénité, dama bëgg ñu ànd ak patriotisme, dama bëgg ñu taxaw ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, doon bouclier, xam ne mission bi mi ngi doog a commencé. Dañu doon xataraayu pour jot ko, léegi jot nañ ko. Nañu ànd discipliné. Lépp lu waay di wax na ko xool ci réseau yi, lépp lu waay di def na doon exemplaire. Liggéey bu ñu la jox nañ ko respecté, heure yi nañ ko respecté. Bu ñu bàyyi guerre ngir laay war a sul bépp réforme boo xam nañ ko def, nañ ko def ba nga xamante ni ku ci alkaati jàppati da ngay fay lu la fay. Bu dee dañ laa bindal contravention, nga dem fay, mu dugg ci xaalis keesu nguur gi. Nañu jël ay caméra yoo xamante ni tout est yëpp, loi yëpp nañ ko def, nga xam lépp day transparent. Fépp fu caméra war a am nañ ko am. Su alkaati yi am badge, seen tenue yi am tur ak seen badge. Lépp lu ci dul yoon, ku ko mën a dénoncer, dénoncer ko. Ñoom aussi, képp ku leen manqué de respect, bu ñu demee ci justice dinañ am dëgg. Yooyu yëpp nañ ci jug defar ko, ñu nekk réew mu civilisé, ñu nekk réew mu structuré. Comprendre ngeen? Loolu laay woo ñëpp. Corruption bi nañ ko bàyyi. Fooy dem war a ran na nga ran.
Këyit foo dem, këyit nit war ko jot, bu ko laaj xaalis, jox ko këyitam. C'est-à-dire que ni genre attitude yooyu la ñu war a jël, ñun Sénégalais yi, pour que ñu defarandoo ensemble ce pays. Encore une fois, maa ngi leen di féliciter, di rendre un hommage à nos martyrs ñi daanu pour que tey ji ñu am ndam li nii. Yàlla suñu Boroom xaar leen aljana gën a kawe, di mastawu seen i waajur, di leen wax que ni seen i doom deewuñu pour nen. Dëgg lañ doon xeexal ak xeexal seen réew, te loolu jaamu Yàlla la. Am nañ njort bu rafet ci ñoom. Ñu ngi leen di mastawu et di leen wax à quel point on est fier d'eux et on est fier de vous, parce que kenn ci yéen génnul daal di saalit wax ay wax jëmale ko ci Ousmane Sonko wala ci combat bi. Vous avez été digne. Yéen ñëpp xam ngeen ñi dëgg lañ doon xeex ak seen drapeau. Donc ñooñu, ce sont des héros, ay martyrs lañu. Maa leen di rendre hommage ak tous les détenus politiques. Ñoom aussi, ils ont vraiment souffert pour que tout aujourd'hui victoire bi mën a am, tous les détenus politiques, mais tout le monde de manière générale. La diaspora, seen taxawaay rafet na. Tey lañ leen gën a soxla pour que ngeen investir ci li ngeen mën ci secteur yoo xam day créer de l'emploi, am nguur gu leen jàppale, am ay banques yu leen jàppale, ñu ñëpp ñu àndandoo liggéey réew mi. Diaspora, jaa ngeen jëf, jaraw lakk seen taxawaay. Di ko wax jeunes yi, wax dëgg Yàlla, je suis tellement fier de vous ci taxawaay bii ngeen am, le fait que ngeen accaparé wu, approprié wu ce combat, les affaires de la cité, ngeen intéressé wu ci loolu. Ousmane Sonko amuñu fayam, jàmbaar la. Ousmane Sonko jàmbaar la. Ousmane Sonko jàmbaar la. Ousmane Sonko jàmbaar la. Ousmane Sonko, mënuñoo wax, amatuñu ay kàddu yu ñuy wax ci moom lu dul Ousmane Sonko jàmbaar la. Jërëjëf, Ousmane Sonko jàmbaar la. Bassirou Diomaye Faye, ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi sa kanam, ñi ngi sa ndeyjoor, ñi ngi sa càmmoñ pour ñu liggéey Sénégal. Jaajëf Pastef ci coono yi ngeen daj. Jaajëf aussi yeneen ñi ñëw ñëpp bokk ci seen coalition pour jox leen ndam li. Képp ku ci teg loxoom pour libérer ce pays, pour que tey ñu mën wax une indépendance boo xam Sénégal am na ko, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di ñaan ndam li mu jik ñu jik Sénégal, Sénégal yëpp gis ci seen bopp, ba Afrique gis ci boppam, ñu impacté ci àdduna bi, ñoo xam ne le Sénégal est un grand pays. Vive le Sénégal, vive le président de la République Bassirou Diomaye Faye et vive notre leader, président Ousmane Sonko. Jaa ngeen jëf.